Waa salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waa tey vidéo tey bi dañ leen di wan nan la ñuy defee inscription ci prop firm yi wala fournisseur de liquidité yi. Prop firm principal bi ñuy utiliser moom mooy Apex Trader Funding. Voilà, Apex Trader Funding moom la ñuy utiliser parce que c'est le plus connu ci maanaam en terme de prop firm futur, marché futur, pas marché CFD, parce que marché CFD, le plus connu c'est FTMO. Mais ñu dañuy bàyyi CFD dem ci marché futur, gis nga, new futur. Donc moom la ñuy utiliser, Apex Funded Trading. Am na yeneen prop firm yooyu danañ ko présenter incha Allah, mais bii moom mooy principal bi nga xamante ni moom la ñu utiliser parce que day def ay promo tout le temps. Gis nga, tout le temps day def ay promo 80 %. Donc te objectif bi ñun moom mooy ñu démarrer avec peu de capital, ay 20 dollars wala 15 dollars wala ay 30 dollars maximum, pour ñu mën a gagner ay gains mensuels yoo xamante ni mu ngi départ ay 500 dollars par mois. Voilà, donc loolu moom mooy objectif moo tax ñuy ñëw ci Apex Funded Trading. Am na yeneen prop firm, mais yooyu danañ ci ñëwaat. Léegi ni ñuy inscrire ci Apex, noonu la ñuy inscrire ci yeneen prop firm yi, c'est la même chose. Tey bu ma leen wanee vidéo bi rek, même chose, mën ngeen jaar même procédure pour inscrire ci yeneen prop firm yi. Voilà, ci yeneen prop firm futur. Lien bi mu ngi ci description vidéo bi, moom ngeen di cliquer lien Apex Trader Funding, moom ngeen di cliquer. Bu ngeen ko cliquer, mu yóbbu leen directement ci interface su Apex bi. Mu ngi nii, interface baa ngi nii. Donc il y a beaucoup d'informations, mais da ngay ñëw ci sign up. Sign up anglais la, bu fekkee français ngeen yor seen kii bi ci seen page yi. Bu fekkee il apparaît en français, inscription la leen di wan. Voilà, sign up bi ngay kii, ngay cliquer. Boo ñëwee directement mu yóbbu la. Avant ñoom nag, avant ngay def inscription, da ngay jël compte ba pare. En même temps ni ngay defee inscription, noonu ngay jëlaale compte. Donc da lay indi ci interface bi nga xamante ni compte yaa ngi nii: 25 000, 50 000, 75 000 dollars, 100 000 dollars, 150 000 dollars ak lan, 200 000, 250 000 dollars ak 300 000 dollars. Jusqu'à 300 000 dollars tu peux, mën nga ko utiliser. Donc ñun démarrage bi moom mooy 25 000 dollars. 25 000 dollars, tu as droit à quatre contrats. Quatre contrats moom mooy ci futur yi, moom mooy un contrat égal un tick égal un contrat, un point égal 20 dollars. Maanaam tey boo dugalee benn contrat, nga commencé trading, nga def achat ak benn contrat, bu yéegee benn tick, maanaam benn point, benn point égal quatre tick, quatre tick égal benn point. Tick bu nekk, tu as un plus-value de 5 dollars. Maanaam bu yéegee de un tick rek, tu as 5 dollars. Bu yéegee deux ticks, tu as 10 dollars, trois ticks, 15 dollars, quatre ticks, 20 dollars. Donc c'est-à-dire boo utiliser benn contrat, tu as 20 dollars par point, parce que un point égal quatre ticks. Loolu lépp danañ ci ñëw bu ñu duggee ci plateforme bi incha Allah. Léegi nag am nga droit ak quatre contrats, waaye tamit am nga droit quatre contrats égal quatre micro, quatre lots, quatre mini lots, moom mooy quatre contrats. Léegi quatre mini lots yooyu égal à 40 micro lots. Maanaam boo ko diviser encore, ça fait 40 micro lots. 40 micro lots, boo jëlee un micro lot, benn tick égal 50 centimes, donc un point égal 1 dollar. Dans ce cas là ñun micro lot la ñuy utiliser, parce que comme ça ñuy utiliser di gagner par 1 dollar, par 10 dollars, par 15 dollars, par noonu moom moo gën. Parce que boo jëlee un tick rek, boo jëlee un contrat, maanaam un mini lot, un point égal 20 dollars, c'est-à-dire bu defee un point négatif rek, tu as 20 dollars de stop loss, de maanaam 20, 20, tu as perdu 20 dollars. Bu fekkee da nga place stop loss, boo perdre deux, boo defee trois points de stop loss, tu as perdu 60 dollars, tu vois. Donc bu fekkee nag micro lot la, micro lot boo defee trois ticks, boo defee trois micro contrat, maanaam micro lot, trois micro lot égal à moins 6 dollars. Maanaam boo wàccee ba wàcc si trois points égal moins 6 dollars au lieu de moins 60 dollars. Donc c'est multiplié par 10. Bu fekkee un contre trois contrat la, un contrat la, boo wàccee de trois points Un mini lot boo wàccee de 3 points égal moins 60 dollars. Bu fekkee nag 3 micro lot la, boo wàccee, non, bu fekkee 3 micro lot la, waaw, boo wàccee de un point, boo wàccee de 3 points égal à moins 6 dollars. Donc micro lot la ñuy utiliser daal ci gàttal. Voilà. Léegi nag kii bi, contrat 25 000 dollars bi, ni mu fay demee moom mooy objectif pour nga passer test bi, parce que lii test la. Pour nga passer test bi, objectif bi moom mooy nga def 1500 dollars de profit en 30 jours. Mën nga ko def en 6 mois, mais en 30 jours moom mooy démarrage bi. Dinaa leen wax lu tax en 30 jours. Mën nga ko gagner tamit en un jour wala en 2 jours, en 10 jours, en 15 jours, en 20 jours, en 30 jours. Léegi nag, chaque 30 jours, chaque un mois, contrat bi ngay jël day renouveler wu automatiquement. Maanaam bu fekkee da nga ko jël, da nga jël par exemple un contrat, maanaam da nga jël benn 25 000 dollars, un compte à 25 000 dollars, boo ko jëlee, affaire bi ni mu fay demee moom mooy tu as 30 jours pour passer le test. Bu fekkee nag au bout de 30 jours yaa ngi ba léegi 1000, par exemple defoo 1500 dollars de profit, tu es à 1400 dollars, automatiquement sa contrat bi day renouveler wu. Automatiquement sa contrat bi day renouveler wu, da ngay fayaat beneen mensualité. Par exemple, bu fekkee da ngay fayoon 30 dollars, da ngay fayaat encore 30 dollars, ñu joxaat la encore un mois pour nga continuer 1500 dollars yi. C'est-à-dire tu as encore un mois, comme que def nga un mois yi 1400 dollars, tu as encore un mois pour def 100 dollars yi, pour def 1500 dollars, pour mën a valider compte bi, ñu jox la compte réel. Noonu la fay demee. Léegi nag trailing, maanaam trailing drawdown, maanaam boo pertee 1500 dollars tamit, ñàkk nga compte bi. Loolu moo tax il faut pas utiliser les mini contrats, parce que 1500 dollars, c'est trop strict. 25 000 dollars yi boo ko amee, boo pertee 1500 dollars, tu as perdu ton compte, maanaam ñàkk nga compte bi. Léegi bu fekkee tu as fait 1500 dollars, jàll nga test bi. Donc loolu nañ ci bàyyi xel. 1500 dollars yi nag mën nga ko perdre ci benn fan. Moo tax ñu war a def attention, xam nu ñuy defee suñu stop loss, xam nu ñuy defee suñu take profit, def objectif. Par exemple, 1500 dollars yi mën nga ko diviser par 10, exemple di def 150 dollars par jour, en 10 jours nga jàll sa test. Voilà, di ko diviser par 10, boo pertee 150 dollars nga arrêté. Au moins c'est sûr que tu vas cramer. Par exemple, bu fekkee da ngay cramer, nga cramer ko ci 10 jours, mais pas en un jour. Te bu fekkee tu es un bon trader, mënoo def tous les jours 10 jours d'affilée di ko perte, loolu mënta nekk bu fekkee tu es un bon trader. Bu fekkee tu es un très mauvais trader nag, mën nga def 10 jours, perte 10 jours yëpp. Voilà, donc il y a des statistiques daal, yooyu yëpp danañ ci ñëw incha Allah. Ci gàttal daal, compte bi ñuy jël moom mooy 25 000 dollars. On a quatre contrats, maanaam mini lot, quatre mini lot. Boo ko diviser par 10 égale 40, boo ko multiplier par 10 égale 40 micro lot. Voilà, on peut utiliser jusqu'à 40 micro lot. Yëpp danañ ci ñëw. Léegi am na pour nga jàlle test bi, profit yi ngay def moom mooy 1500 dollars. Boo àggee 1500 dollars, c'est-à-dire 25 000 dollars yi, boo ko yéegalee ba 26 500, ba 27 000 dollars, jàll nga test bi. Bu wàccee à moins 1500 dollars, ñàkk nga test bi, da ngay jëlaat beneen compte. Voilà, c'est la même chose ci compte bu 50 000 dollars. 50 000 dollars yi, objectif bi nga war a def pour jàll test bi moom mooy 3000 dollars. Gis nga fii nii day yokk contrat yi, am nga 10 contrat, 10 mini lot fii nii am. Boo ko di multiplier, boo ko bëggee utiliser am micro lot, am nga 100, mën nga utiliser dugg jusqu'à 100 micro lot. Léegi 50 000 dollars yi, mën nga, objectif bi moom mooy 3000 dollars de profit nga war a def en un mois. Voilà. Bu fekkee nag da nga perte de drawdown maximum bi, boo wàccee ba 2500 dollars, ñàkk nga compte bi. Voilà. 75 000 dollars yi tamit, gis nga objectif bi mu ngi nii, 4250 dollars. Stop loss final, maanaam boo pertee 2750 dollars, ñàkk nga compte bi. Voilà, donc affaire yi noonu la fa demee, ainsi de suite. 500 000 dollars, objectif 6000 dollars ngay def. Boo wàccee, maanaam objectif bi nga xamante drawdown maximum bi moom mooy 3000 dollars. Boo wàccee ba 3000 dollars, bu laalee 3000 dollars de perte, ñàkk nga compte. 50 000 dollars, gis nga 9000 dollars de profit.
Boo wàccee ba 5000 dollars tamit, drawdown bi nga am maximum mooy 5000 dollars, ñàkk nga compte. Maanaam luy gën a yéeg rek, ñu lay gën a yokkal sa drawdown. 250 000 dollars, 15 000 nga war a def profit. Gis nga fii nii, c'est abusé. Boo wàccee, mais tu as un drawdown de 6500 dollars. Kii bi 30 000 dollars bi, 300 000 dollars, 20 000 nga war a def de profit. Sa stop loss final, maanaam sa drawdown nga xamante ni boo wàccee à jusqu'à 5500 dollars, boo fa wàccee, bu fa laalee rek de négativité rek, négatif rek, ñàkk nga compte bi. Donc noonu la fa demee. Léegi ñun bi ñu defee analyse, yàgg nañ ci prop firm yi di vérifier. Bi ñu defee analyse, compte bi gën a idéal mooy entre 25 000 et 50 000 dollars. Donc ñun bi ñuy utiliser, entre 25 000 et 50 000 dollars la ñuy utiliser. Donc dans ces cas là ñu utiliser 25 000 dollars rythmique. Dinañ ñëw ci rythmique tamit. Bu boobaa nañuy cliquer tout le temps rythmique. Booy jël compte bi, rythmique ngay jël. Am na Tradovate tamit, mais rythmique moom la ñuy utiliser. Léegi boo ñëwee ci rythmique bi, gis nga mu wan la modalité de paiement yi. Gis nga boo defee modalité de paiement, carte bancaire lay jël, sa RIB lay jël. Gis nga da ngay jël sa, yomb na, sa tur ak sa sant ngay dugal, sa tur ngay dugal fii, dugal fii sa sant, fii nga def sa adresse mail, fii nga confirmer sa adresse mail, fii nii nga utiliser sa username. Username par exemple tur bi nga xamante ni moom nga bëgg plateforme bi woowe la ko. Voilà, yaay choisir la neexee nga def ci sa tur normal quoi. Après fii nii nga choisir sa mot de passe, nga confirmer encore mot de passe bi, nga dugal sa, maanaam sa street, maanaam sa adresse, maanaam dëkk bi nga dëkk, cité bi. Par exemple fii nii nga bind, par exemple nga bind Sénégal, cité bi nga bind Dakar, country bi, voilà, compte, pardon, country moom mooy dëkk bi, Sénégal ngay bind. Fii nii cité bi nga bind par exemple Dakar, street bi nga bind sa, par exemple nga bind Guédiawaye. Exemple boo dëkkee Guédiawaye nga bind Guédiawaye, boo dëkkee beneen dëkk nga bind beneen dëkk. Donc fii nii dëkk bi nga dëkk, quartier bi nga dëkk ngay bind, ngay bind fii nii, ngay remplir. Fii nii nga bind par exemple Dakar, comme on est des Sénégalais, cité bi mën nga bind Dakar. Voilà, country bi nga bind pays bi nga xamante ni moom nga nekk, par exemple Sénégal. Bu fekkee tamit Europe nga nekk, nga bind. Voilà, c'est la même chose, que tu sois Europe, en Afrique, en Asie, c'est la même chose. Voilà, zip bi nga bind code postal, code postal dëkk bi ngay bind. Après nga bind sa numéro téléphone, nga choisir sa benn numéro téléphone. Voilà, léegi nag coupon bi, coupon promo bi, par exemple pour nga am compte bi, pour nga am ko à moins 80 %, maanaam ci inscription bi la quoi, ñu ngi ci inscription ba léegi. Dinaa leen jox lien wu coupon bi nga xamante ni moom ngeen di choisir à chaque fois bu promo amee, même coupon boobu ngeen di utiliser, pas même coupon boobu, mais dans ce cas là dinaa leen jox coupon boobu ngeen utiliser ko. Bu ngeen ko copier coller fii rek, da ngeen ne am promo automatiquement à 80 %. Compte bi 147 dollars lay am, mais tey bu 147 dollars lay jar, mais coupon boobu bu ma leen ko joxee, moom ngeen di coller fii nii, moom ngeen di bind fii rek. Bu ngeen ko bindee, da koy valider automatiquement, mu wan leen ni coupon bi jàll na, ngeen am réduction de 80 %. Bu boobaa compte boobu ça va vous coûter ay 29 dollars. Voilà, donc après fii nii nga sélectionné ne, mais fii bul ko cliquer. Bu clique, boo ko cliquer mooy wan ni bu ko utiliser coupon bi. Donc bii nii bu leen ko sélectionné, coupon bi fii nii ñu bind nii, case bii nii bu ko kenn sélectionné, dañ koy bàyyi mu blanc. Voilà, mais yi ñu bind fii nii, par exemple obligatoire yi nii te mu am tomb yu rouge yi, da ngeen koy sélectionné parce que ay terme la quoi, ay maanaam seeni protocole yi nga xam moom nga war a suivre, nangam sangam, affaire yooyu noonu, ay disclaimer, privacy yu demee noonu. Nga sélectionné yi yépp. Boo ko sélectionné, dugal sa RIB, information bancaire, après automatiquement dala ko day jàll. Voilà, tey bu ma remplir ma lépp parce que man dama am compte ba pare. Voilà, ma répété waat ko fii: sa tur ngay bind fii, nga bind sa sant bii nii, maanaam déjà da ngay sélectionné, maanaam carte bancaire nga war a utiliser. Voilà, gis nga carte bancaire nga utiliser. Fii nii nga bind sa tur, fii nga bind sa sant, Fii nga bind sa adresse mail, nga confirmer adresse mail bi, nga choisir sa maanaam username, tur bi nga xamante ni moom nga bëgg ñu woowee la ko, moom mooy apparaître ci sa plateforme. Fii nii nga choisir sa mot de passe, nga confirmer mot de passe bi encore. Fii nga bind sa street, maanaam sa quartier nu mu tudd. Fii nga bind capitale bi, peut-être nga bind capitale bi, bu dee Sénégal la Dakar la, bu dee France la nga bind Paris. Fii nii nga bind maanaam dëkk bi, par exemple Paris. Fii nga bind state bi, maanaam state bi, par exemple mën nga bind beneen kii, maanaam région bi, mën nga bind région bi fii nii. Fii nga def sa maanaam code postalu région bi nga nekk. Nga fii nii nga choisir sa numéro téléphone. Après fii nii nga def coupon bi nga xamante ni moom laa leen envoyé ci lien bi. Bu ngeen ko defee, dina leen apparaître, maanaam dina apparaître fii nii, dina apparaître benn confirmation. Nga cliquer ko, confirmer ko. Boo ko cliquer nga confirmer, dina la wan ni automatiquement jënd nga benn, am nga benn compte bu 25 000 dollars boo xamante ne moom nga war a jàll. Boo demee sa adresse mail, dina la wan confirmation yi. Confirmation yi yooyu ñu lay won nag, après dinañ def beneen vidéo wan leen confirmation yi. Boo ko amee ba pare, nan ngay def ba duggaat sa compte, ba dugg ci sa compte. Maanaam par exemple boo demee ba am confirmation yooyu ba pare, tey dans ce cas là, xaaral ma génn, ma ñëw fii nii. Boo demee ba am confirmation yooyu noonu, adresse mail bi, boo jotee benn email ci sa adresse mail bi nga dugal, da ngay dem ci login, maanaam ça veut dire inscrire nga, nga cliquer login, mu wan la maanaam par exemple gis nga man sama information yi c'est déjà coché. Maanaam nga dugal maanaam sa username bi ngay dugal, bi nga xamante ni moom lañ la waxoon moom nga bëgg nga tuddee ko, au lieu que ngay dugal sa adresse mail. Boo dugalee sa username, nga dugal sa mot de passe bi nga xamante ni moom nga inscrire, nga def login, nga dugg. Tey boo duggee, gis nga boo duggee mu won la plateforme baa ngi nii. Gis nga tey yii nii moom mooy lii. Par exemple plateforme bi moo nekk nii, dashboard bi moo nekk nii. Boo ko cliquer, parce que boo cliquer déjà automatiquement dashboard moom moo nekk nii. Léegi dina la woon contrat yi nga xamante ni moom nga fi am. Gis nga par exemple fii nii am naa fi benn PA 50 000. Gis nga fii ma am fi beneen compte boo xamante ni 50 000 la, boo bu mu war a jàll test bi. Fii ma amaat fi beneen compte bu 25 000. Gis nga amaat fi beneen compte ak yeneen compte. Gis nga, voilà, fii am naa fi quatre compte, xuma cinq compte yoo xamante ni benn bi réel la, quatre yi moom laa war a jàll. Voilà, moo nekk noonu. Plateforme bi loolu la lay jox déjà. Voilà, donc pour le moment lii laa leen di wan nan la ñuy inscrire. Plateforme moo nekk nii yépp, ay dinañ ci def vidéo payout, maanaam boo demee bay retirer xaalis, fii ngay dugg, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, évaluation chart, rythmique, Tradovate, yooyu yëpp dinañ ci ñëw wan leen comment ça marche. Mais tey dañ leen di wan rek nan la ñuy inscrire. Voilà, rythmique bi tamit lii nii on va le dinañ ci gën a waxtaan tamit incha Allah. Voilà, étape par étape ñu wan na la ñuy inscrire. Déjà bu ngeen inscrire ba pare rek, man dinaa def beneen vidéo nu ñuy def ba étape par étape daal, ba compte yi ñëw, ba nga xamante ni danañ dugg ci plateforme yi, commencé trading nag incha Allah. Voilà, kon ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.